Kii sërif bi gën a mystique duggoon xalwa jamono ji jëpp génn na, mais bi mu génnee dafa tombanteeg Sénégal jëm ci Coupe d'Afrique. Ndax Sénégal mën na andi coupe bi ren? Danañ ci andi ay leeral. Deuxième point bi mooy Ousmane Sonko, wan yoon lañu mën a jaar ba mu bokk ci élection yi, donte nee nañ du bokk, mais mbokk yi ñaan mën na lu ne. Sërif nee na ma waxoon na ma ne saa su ma génnee xalwa dinaa la wax loo xamante ni képp koo xamante ni nekkoo dëgg ci dëkk bi da nga fi jóge. Dinaa ko laaj ñan ñoo nekkul ci dëgg. Danañ waxtaan ci li xew ci dëkk bi, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Serif Abdou Aziz, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD, ñu leeral nag tey ana yan ak yan moom la ñu war a toj te mu am ci réew mi.
Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Alay dégg ñu ngi lay ziyaare bu baax, di jéggalu na si génn gi. Damaa nekkoon si ñetti wér, dama nekkoon si xalwa, nekkoon si soxlay jaamu Yàlla yi. Alay dégg man jaamu Yàlla bu ma dénk soxlam.
Waaw.
Dama siy dem ba jeex.
Allahu akbar.
Politique du ma tax a génn.
Waaw.
Bugg a siiw du ma tax a génnaat. Waaye nag lu sëriñ si yàqee internet bi di si wax lu ne.
Waaw.
Maa ngi si teg sama bët.
Gis nga lépp yow.
Alaaji.
Waaw.
Nañu bàyyi ñaan bi ñuy caaxaane.
Dëgg la.
Mbiru ñaan wax naa ko waxtu du lu ñuy caaxaane. Ku munul bàyyil.
Dëgg la.
3 weer yëpp si xalwa ne woon, gis naa lépp.
Ah.
Waaye nag képp ku si def nag su noonu.
Waaw.
Man Serif Abdoul Aziz.
Waaw.
Naa rek sa ndigg.
Mais Serif, dama gis nga dugg si rek taxaw, dama bëggoon nga toog ci xeer yi ñu waxtaanee lu bëri, parce que xeer yi gisuma ko benn kër sëriñ.
Alay dégg xeer wi.
Waaw.
Ay kilo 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 la jóge. Xeer bi dañ koy si avion indi ko.
La ilaha illa.
Xeer bi.
Waaw.
Dañ koy yeb si avion indi ko. Xeer bi su ma si toogee seet.
Waaw.
Lépp lu ma la wax si seet si sa dund.
Waaw.
Takkal téere.
Booy seet fi ngay toog.
Fii laay toog jàkkaarloog seetu bi.
Waaw.
Seetu bii.
Allahu akbar.
Soo ma jeexee sa tur.
Waaw.
Sa turu yaay.
Waaw.
Ak say at.
Waaw.
Bul ma wax sa dund dara.
Ah.
Maa lay wax lépp, wax la lu la daloon daaw jéeg.
Waaw.
Ak lu la dar ren.
Waaw.
Ak lu lay dari déwén.
Mais ba
Lu la daw daaw jéeg, daaw jéeg.
Waaw.
Ak lu la dal ren.
Waaw.
Ak lu lay dali déwén. Luy ñëw yépp lu baax.
Waaw.
Lu baax li laa lay wax, lu bon li ma nëbbal loo ko ba mu deñ ma doo la ko wax.
Sarax.
Ma ne.
Waaw.
Sarax maa ko defal sama bopp, kenn du ma ko defal.
Allahu akbar.
Lépp lu waaye métti, lu métti métti sarax.
Waaw.
May taal sama oto defal ko sama bopp, du ma si wuutal kenn.
Allahu akbar.
Samay téléphone.
Waaw.
Kenn du ko yor, maa ko yor.
Waaw.
May wuyu appel, may liggéeyal sama bopp, may teel sama bopp kurus.
Waaw.
Dog yi may jox na ay taalib maa la ko jox, mais lépp man la. Maay def lépp, wax na leer, day leer.
Dëgg la, leer na de.
Lépp su ma la seeti nag dinaa la wax, waaye du ma la wax luy lor.
Waaw.
Dinaa la wax lu la jàpp ak nu mu la jàppee ak bu la jàppee nan la lay def. Nga xam ne kii li mu wax moo am. Sa tur. Sa turu yaay ay sa at ak lu may seetee. Xeer bi su ma toogee lay dégg.
Waaw.
Lépp lu nekk si nit comme scanner dama lay gis lépp.
Allahu akbar.
Bismillah, incha Allah.
Mais Serif Abdou Aziz Sy, boo xoolee ne fii ay njaq la yoo xamante ni mënuma laa wax lim bi, 14 njaq laa fi bàyyi woon, mais bi nga génnee xalwa gis naa ne gën nañ koo yokku. Serif, tey dama bëgg nga jël micro bi nga téye ko, nga leeral njaq lu nekk lan lay def.
Am na yoo xam ne ku liggéey jàpp, ku xam ne liggéey jàpp na la.
Waaw.
Boo ñëwee sangu si njaq bii.
Allahu akbar.
Njaq bii.
Waaw.
Booy dugg si.
Waaw.
Li ngay yëg yow yaa koy xam. Mais booy génn si.
Waaw.
Da nga naan sëñ bi xanaa da am loo rocc si man, waaye du man de. Alaaj na leer.
Allahu akbar.
Yàlla subhanahu wa taala moo ma jagle loolu.
Kon bii kaaraange la.
Kaa maanaam lu nekk ci yow ci wàllu liggéey yu bon. Umu. Tëju.
Waaw.
Ñàkk wërsëg.
Waaw.
Boo laalee bii, bii ngay laal.
Waaw.
Boo paree nga ñëw si bii.
Waaw.
Boo paree nga ñëw si ñett yi ngay laal.
Waaw.
Yii moom mooy dindi si nit ki loo xamante ni. Te bu buy denc yow, yow yaay sentir luy génn ci yow.
Allahu
Damay oyof.
Da nga oyof ba mel ni coton. Macha Allah.
Kon lii vidange la.
Alaaji.
Waaw.
Yëfu mag ñi laa yor. Dégg naa nag xale yi di ko wax yëfu mag ñi, yëfu mag ñi.
Mais gënn gi, gënn gi.
Génn gi tamit macha Allah ci wàllum rab lay dem.
Ah, rab ne woon nga danga koy rendi.
Dama koy rey mu dee rab.
Ah.
Dama koy rendi mu dee mu tàkkali ko yow.
Allahu Waaw.
Lu ñu wax rab. Su may def liggéey ak rab bi nag fii laay toog, dinaa toog fii lu mat 3 waxtu si dégg gi. Bu nekkee nit ki newu fi.
Waaw.
Fii laay toog def li may def. Génn gi moom fu ma dem mun a dem si àdduna bi.
Waaw.
Day dem.
Allahu akbar.
Génn gi nga gis nii.
Waaw.
Fu ma mun a dem ci àdduna bi. Sama oto lay ne. Su may tukki sax dama ko yóbbaale.
Lii lu garaaw laa ci liggéey. Waa njaq yi nag yëpp da am lu muy dox, mais du ma ko wax ci télé. Lépp dama si def ay code.
Dëgg la.
Waaw. Am na loo xam ne doo leeral lépp, parce que léegi jamono ji dafay toll foo xamante ni da ngay génnee benn mbir rek, nga gis xale yu ndaw toog fee di wax lii, wax lii, wax lii, di root ci sa xam-xam te xamuñ ci dara. Incha Allah.
Chérif Abdou Aziz Sy, tey yaakaar naa xam-xam feeñ na. Jamono ji jëpp nga dugg xalwa, nekk ci kurus gi, waaye doon fatu, doon liggéeyal ay kilifa. Bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni du ñu lekk àq te dañoo nangoo sonn ci ñaan. Bokk na ci wàllum faj tamit, Yàlla may na la ci. Bërëb bi xam naa ne bërëb bu tàng la te bërëb bu diis la. Nañ dem ca saal ba ñu waxtaanee faj lu mel ne diabète, lu mel ne cancer, lu mel ne hépatite B, lu mel ne yeneen ak yeneen ak yeneen, ñu waxtaanee jàngoro yi ak asma. Ñu dem ci saal ba waxtaanee li nga xamante ne moom mooy naka la nit ki def ba bu feebaree wér ca saase.
Alaaj, dégg nga xeer bi nag, xeer bi damay insister xeer bi.
Waaw.
Xeer bi fu muy toogee di seetal nit ki.
Waaw.
Boo Abdoul Aziz Sidi Abdoulaye Sirif Abdoul Aziz, xoolal ma.
Waaw.
Yow yaa gën a xam sa bopp. Jox ma sa tur ak sa tur ak sa at, moo wax la lépp incha Allah. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Leer na.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam incha Allah.
Ñu dem ci biir ci saal ba. Si borom xeer yi mi ngi noonu di génn nag di dem ci saal ba ngir waxtaanee lan la nit ki di def ba bu feebaree mën a wér. Tey feebar yi nga xamante ni maanaam daf koy faj ba mu wér te da ngay dem hôpital xool ñu ne la wér nga, feebar yooyu la. Cuuraay yoo xamante ni ay 10 millions la koy jëndee. Cuuraay yu neex la yoo xamante ni da koy booleeg secret yoo xamante ni xeetu bayre yi mu ciy liggéey, yaakaar naa ay bayre yu raar la. Serif, tey ñu waxtaanee lu bëri rawatina xeetu feebar yi. Serif dafa mën a faj, ñu koy wax bëri na borom xeer yi.
Waaw, alaaj, dégg ñu lay ziyaare bu baax. Yaa ngi wax cuuraay. Am na cuuraay yu jar 50 millions yu may liggéey man.
Allahu akbar.
Yuy jar 50 millions kilo bi. 50 millions. Kooko wax nag danaa loolu mun a nekk. Waaye boo demee fii rond-point li man waxantuma te làmbatuuma. Lu may def nii lu ma donn samay waajur la. Du lu may jeexi, du lu may wuti. Dégg am na cuuraay jar 50 millions balaa ma si suur nit.
Waaw.
Wala ma la si yónnee wala ma la si defal.
Waaw.
Di nga ma wax lu leer. Alaaj, mbiru sëriñ moo tolloo foo xam ne war gi daf yow bëri nag. Di nga ñaanal client mu nekk si ay jafe-jafe, dama koy wax. Xam nga dañu naan am na temps dañuy wax sëriñ ci nii lañ mel wala nee mel. Mais da ngay ñaanal ni bu nekk si ay jafe-jafe. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak say barke waajur, ñoom nga ñaanal leen ba ñu gën si ay situation ñu war la. Loolu man def nañ ko def dem, waaye loolu yëpp waruñ ma. Seen bopp lañ war. Waaye man damay def si Yàlla tax. Man nit day ñëw si man ne yoroo dara.
Waaw.
Dimbale ma te Yàlla tax.
Waaw.
Billahi allazi laa ilaha illa huwa, tele laay waxee.
Waaw.
Ma dimbale nit ki ba mu am boppam, ñu am ngor ñi. Ñooñu dañuy dellu si waat. Alaaji.
Waaw.
Lépp lu may dugg na moo waxaat ko, lépp lu may dugg dama koy seet.
Dëgg la.
Lu mu mun looy yàqamti yàqamti, damay seet mbir mi. Su ma ko seetee nag ma xam nag yow nan nga taxawee. Sa biddiw lan la laaj. Sarax, sa sarax ban heure la? Sarax dafa am heure. Sarax.
Waaw.
Doo jékki-jékki génne nit sarax lii. Heure sarax dafa am heure. Nit ki boo xoolee ba xam lan lay wundu.
Waaw.
Nga xool biddiwam. Nga xool nu mu taxawee.
Waaw.
Nga xool nan la buy nelaw nga ko war a saraxal. Wala buy dox wala bu yeewoo di xëy.
Waaw.
Dafa am heure. Heure bi nag moo jafe. Waaye nag ginnaaw Yàlla ak mbaaxam, su ma la seetalee ba pare, ba xam heure bu ma lay defal sarax. Ma wax la sarax bi nii ak nii ak nii ak nii la. Ñu def ko, nga gis sa bopp, ma gis sama bopp. Sarax nag man moomu ma.
Waaw.
Kenn moomu, dañ koy génnee sarax bi mu jëm fu mu jëm. Man nag su ma defee sarax ba pare, du ma ne lii nga may fay.
Waaw.
Waaye lu soo xool attan nga ne ah lii kat maa ko dox, maa ko def sa loxo. Alay dégg ma waxaal ko tamit.
Waaw.
Samay téléphone.
Waaw.
Man maa ko yor. Man maay décrocher téléphone. Aw ma secrétaire. Aw ma kenn ku may yónni samay mbir. Wax day leer.
Leer na nañu de.
Sëriñ bi dafa fatu. Sëriñ bi dafa jàpp. Man su ma jàppee dina am nu ma lay bindee, damaa jàpp. Bu nekkee damaa jàpp du ma lay jël, su ma paree dinaa rappel. Te man ku ma jotu sama téléphone amul appel en absence. Client yu ma war a woo Europe ak Sénégal.
Waaw.
Ku ma woo ma wuy la.
Dëgg la. Ñëpp.
Samay WhatsApp amul ay bulo yoo xam ne liiruma vocal. Loolu man du ma ko def.
Dëgg la.
Lépp nag maa koy defal sama bopp. Lépp nag su lax loolu lu jub. Man lu jub. Nañu xalaat ñetti guddi bàmmeel. Ku ko xalaat di nga ragal Yàlla, di nga ragal Yàlla, di nga ragal Yàlla si soxlay jaamu Yàlla yi. Incha Allah.
Mais Serif Abdou Aziz Sy, ñu ñëw ci wàllum faj mi. Tey gis naa fi sachet yu bëri. Sachet laa bëggoon tey nga décortiquer ko benn par benn.
Alaay, lu may njëkkee si sachet bii nii.
Waaw.
Bii kaani lañ koy boole ak benn kii doju xëriñ, doju këriñ bu xonk.
Bi nga boyal ba mu xonk ak kaani ngay boole lii. Lii ku la liggéey faatu.
Allahu akbar.
Lii benn yoon nga koy sangu. Lii garab bu muy sax, garab bi. Tan, xam nga tan?
Tan même.
Tan bu ko rombee day wadd.
Li weex na de kon.
Te xam nga tan day dund 300 at. Tan moo gën a gudd fan. Tan bu ko rombee day daanu. Te lii boo koy sangu fii ngay tàmbalee mu wàcc suuf. Ku la liggéey faatu.
La ilaha illallah.
Lii nga gis nii.
Boobu.
Waaw.
Bu xonq bi.
Waaw, bii raxas naq la. Xam nga góor naqam day buuse. Bu nekkee da ngay sëy sëy bu bëri. Sa naq day dem ba buuse, bu buusee nag mu jàpp sidditu ngóora bi. Bu ko jàppee nag nga am faiblesse sexuelle lañ ko wax de. Boobaa da mun a sëy bu baax. Bii day raxas naq ba mu set. Maanaam am na boo xam ne bii. Si biir buy daw lay, biir buy daw. Lépp lu nekkoon sa yow si liggéey. Ci liggéey bu bon boo lekk. Boo yëg. Boo yëgut. Fu ñu la ko jox. Boo ko naanee. Yow yaay gisal li ngay génne sa biir. Boo demee toilette, yaay gisal sa bopp, kenn du la ko wan. Lépp liggéey bu bon bu nekkul ci yow day génn ba jeex takk, incha Allah. Bii noob la.
Waaw, noob mooy boole góor ak jigéen ñu bëggante.
Boole góor ak jigéen. Bii noob bi góor mun na ko jël, jigéen mun na ko jël. Lii sa kanam nga koy def rek. Booy tëdd ak soxna si.
Jaxasoo rek.
Jaxasoo, waaw, moom ngay jël. Boo ko jëlee da am lu ma la koy waxee nga defee ko. Loo wax sëriñ bi. Wala yow ku jigéen ki loo wax. Loolu gonga lay wax rek, amut, amut, amut.
Mais da koy diw ba mu tooy xëpp wala tuuti lay diw?
Waaw, da am nu nga koy defee rek. Xam nga bëgguma wotti xorma yi. Mais bu ma nit woowee, dina wax noo koy defee, incha Allah.
Sëñ bi, bu dee pot bu weex bi.
Pot bi weex bii si ngóoral tamit la jëm. Bii nii karité la. Bii soo néewee kattan, daa am noo koy defee. Boo ko defee, incha Allahu mawla. Aywa, di nga gis sa bopp. Am na yeneen yu ñuy naan, am na beneen yeneen butéel yoo xam ne dafa jeex. Yooyu maa ngi ko commandé, ñëwagut. Maa ngi ko commandé Medina Gounass laa ko commandé. Foofu lañ koy defaree. Bu ñëwee butéel yooyu tamit. Yooyu mooy 30 minutes 30 secondes.
30 minutes 30 secondes.
Butéel yooyu loolu laa ko tuddee.
Allahu akbar.
30 minutes 30 secondes.
Moom ngay sëy.
30 minutes laa wax, 30 secondes laa tuddee butéel yi.
Waaw, loolu leer na moom.
Loolu moom boo ko jëlee 30 minutes, incha Allahu. 30 minutes yooyu di nga xam 30 secondes nag, boo ko daal 30 secondes nga gis li ngay def, incha Allah.
Ñu dégg ne waaw.
Bii asma la.
Asma, waaw, ñu dégg ne asma da nga koy faj ba mu wér.
Ba mu wér peng. Asma dama koy faj ci 30 minutes. Wax naa ko si beneen vidéo. Asma dama koy faj ci 30 minutes, meew laa koy booleel. Su ma ko boolee ak meew, am say mbir yu ma si def. Garab bi dañ koo mocc.
Allahu akbar.
Nii lay toll. Lii dem na fu ne.
Mooy faj asma.
Asma dama koy faj ba mu wér peng. Meew laa koy boole, dama koy faj ba mu wér.
Leer na de.
Alay di nga seetu bi.
Waaw, seetu. De Serif nag da nga wóolu sa seet.
Alay dégg seet bi. Dama see donnu sama juróom-ñaari maam laa si donnu seet. Waxuma la benn maam de. Sama juróom-ñaari maam. Am na sama maam xam ne ñoo ànd Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu. Ñoo ko doon xoolal yoon yi nga yoon dañ koy seet. Alaaji. Jabar dañ koy seet.
Dëgg la.
Kër dañ koy seet.
Ci lu wér.
Oto dañ koy seet. Tukki dañ koy seet. Loo mun a def si àdduna bi. Seetal ba nga am ci yoon wu leer naññ nga doog a dem. Man nag du ma digal nit dara ci seetu ko. Man lépp seetu bii. Ak bu nekk ci biir bii, su ma ko xoolee nii nga jox ma sa tur ak sa tur yaay, ma xool seetu bi. Day mel ni maa ngi jàkkaarloo yow. Te lu ma lay wax li yaa koy dégg. Alaaji, nañu jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi. Tey wax dëgg.
Dëgg la.
Tey wax dëgg. Tey wax dëgg. Tey wax dëgg, respecté jaamu doomu aadama yi. Nit boo nemee ba da ngay ñaan. Nit woo la doo man ñu ma kalaame diw daf ma woo du ma ko jël. Man nag ah wax dëgg Yàlla boo ko woo jël wala woo nga ma jël nga ma. Jël naa la. Wax ma sa soxla. Bugguma wax, bugguma dégg benn nit dama wax diw lii la ma def, lii la ma def. Xam nga loolu moo fi indi si yow. Problème yi nga am. Wax ma ko ma fajal la ko. Te diw boobu lu mu la defoon. Yaag moom la. Waaye man maag yow la. Incha Allah.
Ay ci mbokk numéro yi affiché mooy numéro téléphone Serif. Képp ku ko ci war rek dina ko jot. Mais Serif, dama gis ngay liggéey bayre bu garaaw boo xamante ni ci sump nga koy def. Sump dégg naa yaa ngi ci liggéey lu doy waar.
Sump bi de jarul sax muy bëri. 21 sump lay doon. Saa yoo xëyee 21 fan nga koy mucc. Daa am lu muy àndal. Boo ko moccee ba pare, saafara bi ma la jox, moom ngay sottiwaat sang ko.
Maam xooxi nga ci sotti.
Xooxi nga ci sotti nga sang ko, benn fan nga koy sango. Foo bugg ñu dégg la ci àdduna bi dañ lay dégg. Bu nekkee woykat nga, bu nekkee yaa xam loo mun a doon, Jaamu ko ne Yàlla nga, bu nekkee zikarkat nga, bu nekkee woykat yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam, yaa xam loo bëgg rek. 21 sump nga may indi, dama def ci li may def. Waaye loolu yombut. Waaw, am naa tamit ay jaaro yoo xam ne jaaro yi boo ko takkee, moom la takk nii. Jaaro yi boo ko takkee, tension du la daaneel. Li ñuy wax AVC du la daaneel. Di nga am bayre. Dañ la bëgg. Foo dem dañ lay déglu, dañ lay bëgg. Lépp nag ci coobare suñu borom subhanahu wa taala la. Ala ñun duñ ci dara. Lépp coobare Yàlla subhanahu wa taala la.
Mais Serif, dama gis ngay liggéey socc boo xamante ni gis naa ko sànq ci biir, dem naa sax ba naan nañ ko jël, nga ne ma bu ko kenn filmé, nga ne ma socc la boo xamante ni damay bàyyi nga leeral socc bi parce que bu ma ko leeralee du safe.
Alaay ay socc boobu maa ngi ciy def lu doy waar, macha Allah. Man lépp lu ma yor ay kilifa ñoo ma ko jox. Ñun ku ñu xam suñu famille ñëpp ay ñaankat lañ. Socc bi sama mag bu góor moo ma ko jox. Comme ñoo bokk ndey ak baay. Moo ma jox secret bi. Te secret boobu lu seer nag, dama ko jënd de. Ay millions yu bëri laa compté jox ko. Muy kees fii di ma dégg. Ñoo bokk ndey ak baay. Secret rab bi ma yor, rab lu may fajee rab. Sama mag moo ma jox secret bi bu mu jëlee sama baay. Mu may dégg, imam la. Moo ma jox secret rab bi. Rab dama koy rey ba mu dee ba dootul ñëwati yow. Bu nekkee mën nga takk téere, am na téere moo la jox, sa bopp nga koy takk, am na xam da nga koy njëganaayoo. 3 fan nga koy njëganaayoo, dootoo gis rab bi. 3 fan laa wax. Nga koy njëganaayoo, rab bi dootoo gis. Suñu ma ko seetee ba xam rab bu la jàpp nan la tudd ak fan la dëkk ak fu mu cosaanoo. Boobaa wax la nag ñu jëflante ak rab bi. Su ma jëflante ak moom, di nga xam ne kii jëflante ak rab bi. Yaa xam looloo yëg bi nga may woo ak bu ñu jëflante la nga yëg. Waaw.
Serif, wàllum papier, ndax jar na dugg xalwa?
Papier, balaa ma ciy wax lenn, damay xoolal nit ki. Nit ki dama jox atam ak tur bu mu def si papier bi. Tur bu mu si def. Bu mu déposé papier, xam nga papier mu nga ko déposé, gars yi def ko trois de fàtte ko. Léegi nag ñu dox ñu lu tax ñu fàtte papier boobu, loolu laay def si ñooñu, ñu fàttali ko, ñu indi la, ñu la kaay jël sa kayit. Lu tax ñu fàtte papier yooyu def si trois, loolu laa def si tubaab bi, ñu fàttali ko papier bi, ñu wala kaay jël sa kayit. Ah, loolu leer na.
Leer na. Bi nga duggee xalwa, yi fi xew ci dëkk bi bëri na, làmb ji duñ la ci laaj parce que nee nga ma doo ci wax. Mais gis nañ ne ñi ngi toll ci parrainage yi ak politique yi ak mbirum Ousmane Sonko. Ñi ngi jëm ci kaan ba tamit.
Du ma si wax Yàlla dégg xam man ma soxal. Gone yu amul liggéey. Ñu nekk Europe, ñu sonn. Ñu nekk fii Sénégal sonn. Ñu nekk si Afrique bi sonn, sama suñu doomu sénégalais yi. Ñu sonn foofu. Man ñooñu laa mun, ñooñu laay politique man. Ñuy ku politique, sa kër nga ko yóbbu. Sama sëriñ ba Cheikh Abdoul Mansour Ba radiyallahu anhu nee na politicien bu ñëwee si yow, boo koy sànnil carte, jëlal moom ak carte bi nga sànni leen. Boo ko defut, boo jublee si moom, moom si boppam moo lay sànni. Balaa mu lay sànni na nga sànni ko. Man du ma wax si politique, waaye ku jël réew mi, Yàlla baax na. Du ma wax si politique. Man lu ma soxal, xale yi nekk ci bitim réew, ñu nekk fi liggéey, ñu rab jàpp, ñu am problème asthme, ñu am problème diabète, ñu am problème prostate, ñu am problème yoo xam ne nii dañ koy yëg seen yaram, ñu am ay problème dépasse, ñoo xam ne mun nañ bugg nañ faju, amuñu nu ñu fajoo, ñu bugg tukki, ku tukki nekk ci yoon bi càng buggu yegg, buggul munul yegg. Man ñooñu laay wax. Mais politique, kii mooy falu, ana man fa ban njëriñ la am? Man lu amay soxla, lu ma ama soxla, jeunesse bi nañu liggéey, toppatoo seen waajur yi. Man loolu laa leen digal, nañu liggéey, toppatoo seen i waajur. Ku toppatoo sa waajur fayu. Waajur du caaxaan, du lu ñuy foowee. Balaa nga am ñëw si man di ma ñaanlu, na sa xolu waajur sedd. Bu sa xolu waajur seddee, loo ñaan barke waajur. Amoo ñaanu waajur. Su ma duggee xalwa, dugal la xalwa 200 yoon, sa waajur faju. Tant que sa waajur xolam seddut si yow, alay dégg. Su may dugg si waajur damay tàng.
Dëgg la, da nga bëgg sa yaay yow.
Damaa bëgg ñëpp bëgg seen waajur yi. Nañuy sonn suñuy ndey ak suñuy baay yi, di sonn suñuy séer yi, di sonn suñuy rakk yi, di sonn suñuy jarbaat yi, di sonn suñu waajur yi. Boo bëggee fayu. Waaye yow nga ne sëriñ na la ñaanal, sa yaay bu la wooyee nga ne ah yaay, tey di amuma dara, lu mu amoon yónnee naa ko sëriñ bi, doo am dara. Man nag képp ku mel noonu, Yàlla sax bu ma woo ba ma koy ñaanlu. Man képp ku tëral waajuram, toppatoo waajuram, amu coo soxla. Te su ma ko xamee dootuma doo. Te man su ma seetee ne nit bu amee ñaan waajur, dama la koy wax. Ñu bëri suma billahi allazi laa ilaha illa huwa. Am na ko ma mos a seetal. Ma ne ko toppal sa waajur. Mu ne ma sëñ bi noo ko xamee toppatoo ma sama waajur? Mu ne ko génn seet bi. Mais li ma ko digal bu mu ko defee, tey raw na ay moromam. Nañu concentré su waajur yi. Alaaji, nañu concentré su waajur yi, tey jub, tey jubal. Tey jub, Tey jubal, tey wax dëgg, te bàyyi nelaw ba 10 heures nga sama mag mu ngi Amérique, sama papa mu ngi États-Unis, ngay wéeru si ñooñu. Góor da ngay da xoolal xale yi cag-cag yi ñuy góorgóorlu. Xale yi góor nañu góorgóorlu, fas jom, liggéey. Réew mi fa la toll de. Alaaji, ku liggéeyul perte nga. Nañuy fas jom, liggéey. Ginnaaw bu ñu waxee lu ñuy faj ba pare, dañuy conseiller jeunesse bi. Nañuy fas jom, liggéey, toppal seen waajur, am ay ndigal. Ñu déglu seen waajur yi, seen ndigal ñu bàyyi ko. Lu ñu tere ñu, waajur du la digal mukk lu bon, lu baax lay digal. Alaay dégg, loolu la amul lu may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Serif Abdou Aziz Sy, borom xeer wi la ñu fekk si woon tey, muy sërite boo xamante ni yóbbal la boo xamante ni ginnaaw ba mu génnee xalwa ci la ko génnaale ngir war cee communiquer, leeral ko, muy doj woowu nga xamante ni ci lay toog di seet, di gis mbirum nit ki, muy mel ne seetu. Moom nag borom xam-xam la te ku Yàlla dimbali la ci wàllum ñaan Yàlla. Lii la xam te ci lii la juddu te ci lii la nekk te ci lii rek la gëstu. Moo tax mi ngi ciy faj, mi ngi ciy gis ay résultat. Serif Abdou Aziz, numéro yaa nga doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.